67 yu nga xam ne yëpp si West African migrants. About Ghana am nañ ay 44 victims yu nga xam ne faatu nañ si. Sénégal am nañ si ñetta, Côte d'Ivoire am nañ si, Nigeria am nañ si nine. So Sénégal seen victime bi, gis nañ ne Ghana de ñoom taxawoon nañ Jammeh to justice pour make sure ne Yaya Jammeh yóbbu nañ si ko si kanami loi, pour atte ko si kanami loi si doomi réewi Ghanaian ñu nga xam ne rey na leen. Waaye dégguñ dara si government Sénégal di wax si ñetti doomi réewi Sénégal yooyu noonu. Mu jaaxal ñu lool, moo tax ñu ñëw Sénégal. Ak Tabara Samba bu nga xam ne tëjoon nañ ko Gambie si prison bi, Yaya Jammeh rey leen ñoom juróom-ñeneenti prisoners, mu rey leen si lu nga xam ne jaarut si yoon, jaarut si loi. Ba pare bu mu leen reyee tamit joxul seen am li fi nii seen mbokk yi pour ñu sutura leen comme si seen am niw yi, sutura leen si seen am anam bu rafet. Dañ leen jël ñoom yëpp sànni leen si mass grave, ñii ñu sànni leen si ay teen. So looloo tax ñu ñëw Sénégal pour seet naka la nguuri Sénégal tamit di amee négocier ak collaborate ak nguuri Gambie pour make sure ne ñii tamit seen famille yëg nañ ne seen mbokk yi bokk nañ si ñu nga xam ne rey nañ leen. So seen tur yi ñoo nekk am Pape Diouf la o Pape Diop, bi ko nuñ ko bindee si lifin bi setut noonu. Kenn ki Ismaila Lakoun la, kenn ki Mamadou Korka Diallo. So xëy na media bi dimbale ñu si pour amplify di announcer seen tur yi. Su ko defee seen mbokk yi yëg ne ñii xëy na ñu bari foog nañ ne ñu ngi back way, because ñu bari dem nañ si yooni gannaaw bi, déggatuñ leen. Xëy na ñu ngi foog ne ñu ngi toog si yeneen réew, waaye ku dégga sa tur yi doom mu tura nii, nga xam ne dañ bokk si ñu nga xam ne West African migrants yi ñu nga xam ne ñëwoon nañ Gambie si ndigali Yaya Jammeh, execute nañ leen, rey nañ leen.